Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, summa salatu wassalaam ala xayril basari Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salaamatuhu alayhi. Mbokk yi baaxoo déglu seen yëbbali bés bi di jógee fii ci Cheikh Ali Samba Lay Development Foundation, ci seen kàddu seen mbokk di Cheikh Omarul Farouk. Ñu ngi nuyu mboolem famille bi yëpp, waaye mën a nekk rek ñu wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah si biir réew mi ak bitim réew mi yëpp. Ñu ngi leen di wax ne tey bés ci alxames la, di 15 ci weeri maamum koor, di 28 ci weer yi janvier. Mbokk yi, nañu ànd ak ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko fonk, di ko ñaanee ñaan yi muy ñaan yi mu daan ñaanee, nañ koy ñaanee. Mbokk yi, mu nga daan wax naan: allahumma inni a'uuzu bika min azabi jahannam wa min azabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamat wa min sarri fitnati masihi dajjal. Daf doon ñaan di wax naan: yow suma borom, man lay ñaan nga musal ma ci mbugalam jahannama, waaye nga musal ma ci mbugale bàmmeel, waaye nga musal ma ci fitnaaw dundu, waaye nga musal ma ci fitnaaw dee, waaye nga musal ma ci ay fitna masiixu dajjal. Mbokk yi, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ma bayna xalqi aadama ila qiyaami saa amrun akbar min dajjal. Yonent bi wax naan, di wax naan amul benn mbir moo xam ne moo gën a rëy biñ bindee aadama ba léegi, biñ bindee aadama, bind aadama ba yowmal bi bési bi yowmal xam taxaw, amul lenn loo xam ne moo gën a rëy fitna bu gën a métti fitnaaw masiixu dajjal. Mun masiixu dajjal, yàlla nañ ci Yàlla musal. Dajjal mooy réeralkat nga xam ne dafa ñëw pour réeral. Ba mbokk yi, yonent bi nee na bés ba Yàlla bindee aadama ba bés bi yowmal xam taxaw, amul benn fitna boo xam ne moo gën a rëy fitnaaw masiixu dajjal. Mbokk yi jullit yi, ak fu waay mën a nekk rek, biir réew mi la, bitim réew mi la, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngeen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ngeen ñu ñaanal jàmm. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.